Boo ko defee, insha Allahu rabbi, sunu borom dana la jéggal say bakkaar, te du yem ci jéggal bakkaar gi, dana la ci dollil ay xéewal, ubbi say buntu, dindi say njàqare yoo xamante ne nii ku dul Yàlla mënoo ko. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Li nag ma lay wax day saafara bàkkaar. Day nit ki bu ko defee dina mel ni koo xamante ne nii musta am bàkkaar. Mooy heure boo jullee ba pare nga def bismillahi rahmaani rahim 44 fois, 44. Boo noppee nga tekki astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 66, muy 66. Boo noppee, yaa xam ñaan yi nga xamante ne nii day tax sunu borom jéggal la, lu mel ni seydul istixfaar, wala lu mel ni xasid ak astaghfirullah bihi, lu mel ni yu mel ni ñaan yooyu daal nga xamante ni nii day tax sunu borom jéggal la. Boo ci mën rek nga jàng ko benn yoon. Boo noppee nga ñaan sunu borom jéggal la yow ci sa bopp, jéggal say waajur, jéggal mboolem jullit. Boo ko defee, insha Allahu rabbi, sunu borom dana la jéggal say bakkaar, te du yem ci jéggal bakkaar gi, dana la ci dollil ay xéewal, ubbi say buntu, dindi say njàqare yoo xamante ne nii ku dul Yàlla mënoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Tëdd, boo demee ba nga xamante ni tëdd rek moo des, nga di ko def 33, muy 33. Inna Allaha huwa razaqu zu quwwatin matin. Billahi wallahi wa taalaahi, sunu borom dina la jox ci wërsëg ak ndimbal loo xam ni ku dul moom mënoo ko. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waxtu wi nga ko déggee, moo xam ban julli la te sel, na nga ko tàmbali ci julli googu nga saxal ko. Julli boo julleeti nga def ko, insha Allahu rabbi, sunu borom dana la defal ndimbalal Yàlla, defal la barke, defal la wërsëg woo xamante ne nii lu ñëpp di waxtaane la. Mooy inna Allaha huwa razaqu zu quwwatin matin, inna Allaha huwa razaqu zu quwwatin matin. Nga di ko def 33 heure boo jullee, insha Allahu rabbi, sunu borom dana la dimbali ndimbal goo xam ne ku dul Yàlla mënu ko. Inna Allaha huwa razaqu zu quwwatin matin, 33 yoon diggante julli bu nekk nga di ko def. Bu fekkee ni nag 10 fan yu mujj yi ci koor bi nga am jot gi, nga def julli bu nekk rek nga def ko, insha Allahu rabbi, sunu borom dina la dimbali. Bu ñu génnee koor gi it, sa jot may la ko, nga saxal ko. Bu fekkee ni amoo jot gi, nga di ko def 33 heure boo julli, heure boo tëdd, boo demee ba nga xamante ni tëdd rek moo des, nga di ko def 33, muy 33. Inna Allaha huwa razaqu zu quwwatin matin. Billahi wallahi wa taalaahi, sunu borom dina la jox ci wërsëg ak ndimbal loo xam ni ku dul moom mënoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.